Seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Naby Vision.
Bokki jullit yi, tey xam naa nuyoo bi du ko jar, waaye di ñëw rek ci am tiitaange ak njàqare ci sunu yoonu murit wii nga xam ne mooy yoonu Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul wi nga xam ne moo ko sosal boppam ca Mbàkke Kajoor ci ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci boobu muy wax naan: rabbi asaabaka bil imma wala turabbihim bi darsi faxat wa rabba kulla wahidin minhum bi ma yalihu bihi. Muy loo xam ne ba mu sosoo na ko sëñ bi sose, ci ndigal la ko sose yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxit critères yi nga xam ne moom la ci nit ñi di nekk, muy jàng ak jàngale ak jaamu Yàlla ak yaa aju yépp ci lislaam. Sëriñ Tuubaa moomee lislaam jaral ko génnum réewum, ñu boole ko ki noonam, naroon na fay taali jàngoom.
Naby Vision.
Waaye tasaare njabootam, ñàggi ay këram, ba wax tax mu wax ne: xusóor yi xallat wal ahlu anni tafarraxat li mathi lasi anhu madihu xasiiru. Naqar bi nag mooy jataay bii ngeen gis lii moom kenn du ko commentaire, ku ko xool rek da nga xam na nga koy justifier direct ci mu wóor la ne ñi ëpp ci murit yi, ñi ëpp ci murit yi, wala boog ñi ëpp ci ñi tudd seen bopp ay murit, ñaar yii sëñ bi gënoon na bañ, gën ñu ko wattandiku loo, murit yooyu ñu ngi sóobu ci biir, ñépp a ngi ci teg seen bët nag, te kenn mënu koo layal, muy bokkaale Yàlla, di wutal Yàlla morom. Dégg ngeen ko fii ba tey, waaye bi ci desit dem dellu nañ ci jaamu ay xiram. Jaamu ay xiram nag weesuwul jataay bii, ndax jaamu xiram gi li tax ma di ko wax, barab bii jëmmi sëñ Tuubaa taxul, jëmmi yonent bi taxul, jëmmi sëñ Bousso bi taxul, jëmmi sëñ Mbàkke Bousso taxul, waaye barab bii nii ñu tooge ak ñii fi toog, Xaalis rek a leen fi dajale.
Naby Vision.
Jëmmi xaalis muy xiram gu mag gi nga xam ne moom la ñuy jaamoo, moo taxaw, moo tax Barthélémy Dias mu indi ko ci barabu sëñ Bousso bi, jox ko kaamil mu tiimu ko. Te Barthélémy Dias du jullit, Barthélémy Dias yoonam nekkul ci lislaam, rawatina téereb suñ borom bi, rawatina barab bi, ndax kii tëdd fii lam nekkoon ci diine la ko doon nekke woon, daan sellal, bokkoon ci ay sërif, boo toppeek càllalam day dem ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy sëñ Bousso bi mii. Yaakaar naa ku mën a xañ nag Ousmane Sonko jumaay Touba ba di ko fenal ak di ko sosal ak di def ay point de presse di yàq deram, ba dajale ay kuréel wax ne dañuy dajale kuréel gu ànd sàmm ndonal mag ñi, te ay imaam taxaw wax ne ñoom ñooy jiite loola, woo ñu sàggan ñi ci biir Sénégal ñëpp nga xam ne kenn ku nekk màbb nga ponk diine, ñu wax ne ñoom ñooy dajaloo ca loolee. Ku ko mën a xañ Ousmane Sonko te muy ab jullit te kenn mësta gis lu mu def lu ko lislaam condamné, nga bañ kooka ba noppi ñëw fekk ku jote wut ak lislaam dara, koo xamee ne que ni léppam sobe la, nga àgg ak moom ci saafonte ngir bëgg ca lam yor muy xiram googu.
Naby Vision.
Ba nga àgg ci yeb Yàlla, ba nga àgg ci xotti ormay Touba, àgg ci xotti ormay ñi nga xamante ne si ñoo àndoon ak sëñ Touba, andi ko ci barab bu tedd bii mu toog nii, nit ñi wër ko mel ne kilifa murit gu toog, nit ñi wër ko. Kon lii jaamu xiram képp la mën a doon. Waaye Barthélémy Dias jotewut ak alxuraan dara, Barthélémy Dias jotewut ak barab bi dara, Barthélémy Dias jotewut ak lislaam dara. Te moo ne day coalition Ousmane Sonko bii Bi ñëwee ci jumaay Touba, fekk la ko jiitu ñu jabuli si leen bañ ñu ñëw Touba, te Macky Sall tëral règlement ya tax Ousmane Sonko dafa ñëw, bañ taal fa lacrymogène, jabase ko, jabuli si ko sëñ Muntaxa, wax wax ju bon ju ne ndax bëgg sëñ Muntaxa wan ko gannaaw. Ba nu demee ba Yàlla dogal loola ñu jéem ci ba sottiwul, ba Ousmane Sonko di dugg ci jumaa ji, Barthélémy Dias mi ba mu bokkee ca la nga xamante ne si mooy audience booba, ba mu dikkee Muxaddamaatul Xidma dañ koo téye, wax ne ko yow mënoo dugg ci jumaa ji. La tax ñu mu mënta dugg ci jumaa ji ay raisons yu dëgg yu am solo la, yu wér lañ ci am, mooy xam nañ ni kii du jullit, jàkka ji yoonam nekkul ci moom, kon wërta dugg ci biir jumaa ji. Kon loola bu jàllee, kon loola damaa jàpp ne buñ ko xañee loola te teg ko ci critère l'islam tey, ndax Barthélémy Dias am na audience su mën a dikk tey Touba di dugg ci kër yi, ñu koy nuyu, di ko sujootal, di ko jox orma joo xam ne si moom la ñuy jox sëñ Muntaxa, mais di ko jox orma ju ñuy jox njabootu sëñ Touba gee.
Naby Vision.
Ba di ko àgg ci te moom di ko indi ci barabu sëñ Bousso bi bii, bay àgg ci mu tiimub kaamil nii, te xam ngeen ne kii sobe la. Loola moom ku ci tiitul xamal na yow wóor na la ne xamu ci lislaam dara. Waaye day sëñ Touba de liggéeyam bii nit ku Yàlla sàkk mënu ko yàq. Cër bu yaakaar nit am na ko ci ba teg ko ci juddu wala sant wala xam-xam, boo jógee ne bërët bëgg na damay yàq liggéey sëñ Touba bi, yaa ci yàqoon ña nga àndal. Ñii de ñooy ñi nga xamante ne si tey ji bu yoon wi amee problème, ñoom ci seen wàllu bopp ñoom ñoo ko indil. Yaakaar naa Omar Diagne da ko traité ba mu jaral la ngeen def point de presse, bay jaral def di manifestation ba ay saagantey lay di ci am, te Omar Diagne di ab jullit ngeen di ko condamné ca lam wax te politique tax. Barthélémy Dias jotewut ak l'islam dara. Barthélémy Dias du jullit. Barthélémy Dias dikk fii ak sobeem su dul jeex, ngeen andi ko ci barab bii. Na ngeen mën a def ba mën a ànd ak Barthélémy Dias mii de, yaakaar naa bu la leen l'islam sant ci seen mbokkum jullit, bu ngeen ko defoon du ngeen am problème ak kenn. Waaye nag na ngeen xam ne dimbaliwu leen sëñ Muntaxa de, te liggéey bi sëñ Muntaxa jiite de, li ngeen ci man ci di ko yàq yépp yéen a ngi ko yàq. Ñii de na ngeen xam ne ñoo fees dell Tuuba, boroom xam-xam yu saay-saay yu jiite lii ak ay jaahil ak ñoo xam ne si xiram dong la ñuy jaamu, ñoom ñëpp ñoo ko waari si àndandoo ba indi Barthélémy Dias fii ci barabu sëñ Bousso bi bii. Lii moom mi ngi nii, te démb ba tey audience yaa ngi continuer. Kër kilifa gu nekk am na imaam yoo xam ne si dañuy toog ci minbar ne ñoo fi wóote yonent bi, ànd ak moom di ko yóbbu ci kër kilifa yi, te seen mbokkum jullit a ngi nii ñu bañ ko, di ko sosal, boole ceeg di ci fen, boole koog di complot ngir di ko yàqal ak di ca wax loo xam ne si dara du ci dëgg, ba di yee fitna ci Tuubaa.
Naby Vision.
Te ñooña seen moroomum jullit lañ, seen mbokkum jullit lañ, te al muslimu aqul muslim. Na nga tëlee ànd ak sa mbokkum jullit nag bay dem ànd akub yéefar ba di ko indi ci jumaa ji, bay jël alxuraan ji di ko, loolu alal jëru ko. Lii de sëñ Tuubaa bindoon na ko: laa tastari dunyaa bi uxraa yaa fataa man baa nurran bi du jaa fa sa yëndamu. Seen àllaaxira jëpp jënd ngeen ko, jaay ngeen ko, jënde ko àddina, waaye du ngeen am àddina, te bu ëllëgee àllaaxira du ngeen fa fekk kenn. Ak juddu yóbbuwul fenn, taxul kenn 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 mucc ëllëg. Lay tax a mucc mooy ay jëfee tax a mucc. Waaye waajur yu baax it nga am ko taxut a baax, ndax bari na ci yonente yoo xam ne seeni doom a nga safara tey. Waaye defoon naa ne lii duñ ci àgg, te mboolem ku jóg yab yoonu murit wi ci ñii nga ko jaarale. Ndax Barthélémy Dias andiwu fi boppam te xamul barab bi. Barthélémy Dias bu ñëwee tiim alxuraan, lan ngeen yéene Barthélémy Dias? Waaye maa ngi ñaan nag képp koo xam si ab murit nga bu gëm sëñ Touba te lii naqari la, élection yi tax muy wër fii di campagne doon ab nasaraan, na ngeen ko xaj seenu carte. Lii dong muy duma yu mag yi, waaye jërul xeex, jërul xuloo, jërul xastaate. Man li ma ci war mooy tasaare message yi rek, yónnee leen ko ngeen jot. Waaye moom mi dul jullit, lu mu ko jaral ngir bëgg a amee carte ba mu dikk fii ñu koy jox wàcc way bii.
Naby Vision.
Di ko xañ seen boroomi jullit, di leen tifaar, di leen saaga, di def ay point de presse, di def ay li nga xamante ne mooy ay manifestation masalik, tey jaamu xiram, kuy jaamu xiram amoo ci sëñ Touba ab cër. Waaye képp kuy dunde sëñ Touba, kuy noyee sëñ Touba te yor sa carte wii te fas yéene wote def droit citoyen, na nga ko may la saw carte ak képp ku bokk ak moom système bi. Kii jotewuñu ak moom dara ci diine. Murid yi nag alhamdulilahi rabbil alamin moom, surtout waa Touba, ñoom sëñ Touba rek lañ gëm, te sëñ Touba la ñuy jox, sëñ Touba la ñuy topp, sëñ Touba la ñuy roy. Ku ànd ak sëñ Touba ñu ormal la. Waaye képp koo xam ne nag jàpp nga ne dara nga ci sëñ Touba di ko xoolew sant wala daraja, élection yi weesu bu la yeewul, continuer li ngay def, sa toroxtaange ngay gën a yaatal rek te yaa koy siiwalal sa bopp. Na ngeen xam ne sëñ Touba moom kenn du moom te du kenn. Sëñ Touba kenn du moom te du kenn. Sëriñ Touba mii na ngeen xam ne moom lañ jaayante. Ku leen mën a jaay sëñ Touba te wënu leen ak jub, bàyyi leen ko fa jàll. Mbooloo mi topp ñooñu yi tamit na ngeen xam ne bu ngeen toppee ñi seeni bëgg-bëgg ànd ngeen ak ñoom ci lu naqari sëñ Touba, te sëñ Touba ma ngeen fi du duutu leen ko am.
Te ñoom ñii nga xam ne ñooy wane ne sëñ Touba te teguñu, duñ woote nit ñi ci ak jub.
Naby Vision.
Te duñ contrôler ak jub ci dëkk bii, lu leen seen bakkan la ñu topp. Na ngeen xam ne ku ñu dig dara it ci sëñ Touba doo ko am. Ku ñu dig ci seen mbirum bopp nag, kooku seen affaire la.